أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel jamono yu nekk ak fu nekk ci àdduna bi alazhartouba.com, di seen site bi nga xam ne nii moo leen di dajaleel xam-xam, di leen ko sàmmal, di leen ko tasaareel. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu aq te it di leen baal aq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñépp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci bijaahil xadiim wa isati sanadil maxduumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com delsiwaat na ci seen émission Al Academia. Al Academia tey andil leen dénkaane boo xam ne nii Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko dénkoon mbokki taalibe yépp bi nga xamee ne mi ngi jóge Sénégal di dem ci tukkeem boobu. Xam ngeen ne tukkeem boobu nekkoon na tukki bu doy waar, ndax ñu bari gëmuñu woon ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu dina dikkaat Sénégal. Teyit ñoo yay, ndax mësuñoo gis ku tubaab bi jógal yóbbu ko te bañ mu ñëwaat, te mu ñëwaat. Ci moom lañ ko jëkk gise. Moo tax bañ koy yóbbu teñ xam lim na li tubaab bi nar ci moom, ndax nañ jëfe woon ak moom laata muy dem, ñu xam ne kii bu seeni pexe sottee du ñëwaat. Ñu bari gëme ko noonu. Am na naam ñu xamoon ne dana ñëwaat, ñu ko sëñ bi wax, ñu gëm ko, waaye lu naqaree jàpp la ndax lim mësta am. Waaye loolu lépp teewul sëñ bi moom xam na loolu. Ba mu ko xamee nag la def benn dénkaane. Mu mel ne dafa bëgg a wax ne ndegam da ngeen a gëmul ne dinaa ñëwaat, kon mbira ngi moo xam ne nii su may nekk ak yéen ci loolu laa leen di digal ngeen nekk ca, su ma fi nekkut itam loola laa leen di digal, kon jàpp leen loola. Loola nag mooy ndénkaan bi nga xam ne tey jii moom la leen Al Academia, seen émission bi nga xam ne moo leen di laabiire ci xam-xam, andil tey. Ndénkaan bi niñ ko jàngatee ci tënk mooy Seexul Xadim radiyallahu taala anhu lim ñu dénk mooy ragal Yàlla. Daal di andi yu bari yum dëgërale waxam jooju, andi ay hadis, andi alquran, andi waxi nit ñu baax ñi ci ragal Yàlla, ba noppi wax ñu lan mooy ragal Yàlla, ba noppi wax ñu ku ragal Yàlla ban bénéfice moo ci am, wax ñu tam yoon wi ñu war a tege ngir mu yóbbu ñu ci ragal Yàlla. Ndax kuy dem fenn foog nga aw ci yoon, kon yoon wan moo jëm ci ragal Yàlla, xamal nañu ko. Xamal ñu tam li ñuy wax al aqaidul iman, li nga xam ne mooy ay les principes fondamentaux de la foi, mu xamal ñu ko ne mu kàllaf mu nekk war na mu xam ko. Ndénkaan yi lu gudd la, xajul ci benn émission, waaye danañ ko def ay émission incha Allah. Kon ñu njëkk ci ñu dellusi ci li nga xam ne nii moom la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax. Daf ne: yaa ayuha talaamiizu, yéen donga yi, wala xawfun aleykum, bu leen am lu ngeen di ragal, uusikum bi taqwallahi azim, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Kon loolu mën nañ cee déggee ne kon Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu dénk na nu ragal Yàlla, waaye bu ñu ragalee Yàlla kon duñ gis lenn lu ñuy ragal. Mu jël waxam jooju dëgërale ko xadis, daal ne: wa ruwiya an Aisha radiyallahu anha annaha qaalat Maa ajaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi cheyin min addunya wala ajabahu ahadun illa zu tuqan. Xaadim Rasul ne ñu jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day kenn wala lenn mësu koo yem ci àdduna lu dul ku ragal Yàlla. Kon gis nga ni muy jëlee xadis di ko dëgërale wax jooju mu ñuy dénk ci ragal Yàlla. Mu indiwaat beneen xadis daal ne wa an Qataada radiyallahu anhu annahu qaal: maktubun fi tawraati ya ibna aadama ittaqi llaha wa nam xaysu chita wa nam xaysu chita. Nee na Qataada radiyallahu anhu wax na ne bind nañ ci Tawraat. Tawraat mooy téere bi nga xam ne moom la Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala wàcce ci yonente Yàlla Muusa alayhi salaam. Mu ne bind nañ ci ne yow doomu aadama, ragalal Yàlla te nelaw fu la neex. Kon ragal Yàlla day tax lépp ragal la, ragal Yàlla nelaw fu la neex. Xam ngeen ne Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bind na ci Masaalikul Jinaan ne wa fa haysuma taxaf ilahaka ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Nee na boo ragalee sunu boroom, lépp lu dul sunu boroom dalay ragal. Nettali nañ ci Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, nettali na ko mu ne Cheikhul Xadim bi muy door a sañ ci Tuuba, nekk na ci taatu garab di bind, gaynde di dàq njaay àll ba njaay àll ga làqatu ca gannaawam, gaynde ga ñëw di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu neex ko mu dëpp. Kon gaynde ga da ko ragal. Lam ko ragale nag mooy lam ragal Yàlla. Kon dëppoo na ak hadis bi mu andi fii ne nekk na ci Tawraat ne yaa ibna aadama ittaqillaha wa nam hay chita, yow doomu aadama ragalal Yàlla te nelaw fu la neex. Seexul Xadim radiallahu taala anhu mi ngi continuer di ñu andil ay argument ci ragal Yàlla. Mu wax ne wa shukira an baadi saalihiina annahu qaala li baadi ashyaaqihi awsini, fa qaala lahu uusiika bi wasiyati llahi rabbil alamin lil awwalina wal axirin wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Mu ne kenn ci nit ñu baax ñi dafa mas a wax kenn ci ay sëriñam ne ko dénk ma, dénk ma loo xam ne dina ma jariñ ci sama àdduna ak sama àllaaxira. Kooka ne ko li ma lay dénk mooy la Yàlla dénk mbindeef ya yu njëkk ya ak yu mujj ya, ña leen fi jiitu woon te ma wàcce woon, ne ko Yàlla wax na ci Alquran ne wa laqad wasayna allazina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Dénk naa leen yéen ñi fi nekk kem ni ma dénke woon ña leen jiitu woon te ma wàcce woon ci ay téere, muy lenn li muy ragal Yàlla, moom laa leen dénk. Loolu tam argument la bu mu andi ci waxam jooju mu ñuy dénk. Mu andil ñu ci Alquran ne waxi Yàlla sunu boroom bi mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen wala ki gën a tedd ci sunu boroom mooy ki gën a ragal Yàlla. Du ki gën a xees, du ki gën a ëpp daraja, du ki gën a ëpp xaalis, du ki ëpp askan. Ku ëpple lan? Ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Seexul Xadim continue di ñu wax ba léegi ci ragal Yàlla googu. Mu ne fa man araada sharafa daarayni falyattaqillah. Àdduna ak àllaaxira rek ñoo fi nekk. Mu ne ku bëgg tedd ngay àdduna ak tedd ngay àllaaxira na ragal Yàlla. Daa di ne fa ala maratibi taqwa ijtinaabu kulli ma fihi durrun li amri diini wa huwa almaasiya. Mu wax ne njobbaxtalul martaba ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla dafa am ay maratib, ay darajaat, ay level. Mu ne level bi ci gën a kawe mooy bàyyi li nga xam ne nii day lor diine, te loola mooy sun boroom, mooy ndigalul sun boroom, mooy Yàlla. Kon bu ñu delloo analyser wax ji nga xam ne nii moom lañ wax lépp, gis nañ ne Sëriñ Tuuba tudd na ragal Yàlla juróom benn yoon.
Mu mel ne kon mën nañu gis ne dafa wax ak sensu doomu aadama yépp, ndax doomu aadama juróom benni wet la am: wetuk ndeyjooram, wetuk càmmooñam, kanamam, gannaawam, kawam, suufam. Mu mel ne wet gu nekk toog na ca wax ak moom ragal Yàlla. Kon dafa mel ne doomu aadama kon posé na ko question ne ko: waaw, yow de wax nga ñu ragal Yàlla juróom benn yoon, dénk nga ñu ko, andil nga ñu ci ay hadis, andil nga ñu alquran, andil nga ñu ne mooy tedd ngal àdduna, mooy tedd ngal alaxira, andil nga ñu tam luy ragal Yàlla te mooy bàyyi lépp loo xam ne nii day lor diine, te loolu mooy Yàlla. Waaye kon wax ñu wan yoon moo jëm ci ragal Yàlla. Seex Xadim reprendre daal di wax ne: wa man araada an yasluka tariqa al axirati falyataallam alladi yusaxixu taatahu. Wa man araada an yasluka tariqa al axira falyataallam alladi yusaxixu taatahu. Koo xam ne nii bëgg naa sóobu yoonu àllaaxira, te mooy sóobu yoonu jaamu Yàlla, na xam lu li nga xam ne mooy wéral ak jaamu Yàllaam, te loolu mooy xam-xamu diine. Mu xam lu ko, ndax xam-xamu diine mooy tax sag jaamu Yàlla wér. Kon dikk na di ñu wax yoon wi ñuy jaar ba mën a àgg ci ragal Yàlla. Mu indi xadis daa di wax ne: wa fi lxadisi ana fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. Mu ne jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ki nga xam ne daa xam lu diineem ba xam ko tey jaamu Yàlla, ni mu gënee ki nga xam ne nii xam luwul diineem ba noppi di jaamu Yàlla, mi ngi mel ne ni ma gënee sama xeet wi. Kon loolu ngëneel lu rëy la. Mu continuer di ñu jox ay argument ba léegi. Mu ne wa fihi aydan nadratun ila al aalimi ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Mu ne jële nañ ci xadis mu wax ni xool benn boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam moo gënal Yàlla nga jaamu menn at moo xam ne nii tegoo ko ci xam-xam, te at mooma nga guddi yépp nga fanaane ko naa, bëccëg yépp nga woor ko. Nga xool benn boroom xam-xam, benn xool rek moo gënal Yàlla. Kon xam-xam ak jëfe la nga xam lu am solo la. Waaye Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mi ngi continuer di wax ci xam-xamu kese boo jëfewul amul njariñ. Mu wax ne wa usikum bil amali ba'da al ilmi. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen jëfe la ngeen jàng ginnaaw ba ngeen ko jàngee, ndax boo ko jëfewul amul njariñ. Suñ boroom wax na ci alquran: mathalu alladina xummilu tawrata thumma lam yaxmiluha ka mathali lximaari yaxmilu asfara. Ki nga xam ne dafa xam te jëfewut, moo mbaam mu yenuy téere ñoo yam, bu ko sippee xamu ca dara. Seex Xadim radiyallahu taala anhu mu ñu dénk ñu ragal Yàlla, waaye ñu jaare ko ci xam-xam, waaye itam buñ ko xamee ba noppi ñu jëfe lañ xam, sinon duñu jariñ jara. Mu continuer di ñu labiré. Bu leen fàtte ne ba léegi mi ngi bëgg a tukki, di ñu dénk li nga xam ne nii buñ ko gisatul ci la ñuy jàpp, te loolu day valable ba léegi ndax gisatuñ ko. Wala taamalu bila ilmin, nee na bu leen xam, bu leen jëf dara te xamu leen ko. Te booy seet wax na ci tasawudu shixaar ne qultu wa qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi xukmi shar'i fihi fa sa nassu dalilun qat'i. Nee na bu leen araam na ci mukallaf muy jëf dara ci diine loo xam ne nii xamul la ca Yàlla àtte njëkk. Kon loolu tegtal la bu leer ne nit ki dafa war a góor-góorlu ci xam diine bala moo tàmbulee jaamu Yàlla. Mu wax ne wala tata'allamu bila amalin, te bu leen xamlu itam te jëfu leen. Bu leen jëf te xamu leen, waaye bu leen xamlu te jëfu leen. Kon jëf ak xam-xam, xam-xam ak jëfe ko, ñaar la yoo xam ne nii benn mënu cee dem bàyyi sa morom.
Mu daal di koy misaal, daal di ne fa inna al ilma bi manzilati shajarati wal ibadata bi manzilati samaratiha. Mu ne xam-xam dafa mel ne ak garab, meññit ma mooy jaamu Yàlla. Kon booy jëmbat garab boo xam ne fur wi la, garabu kese gi amalu la njariñ bu amul fur wi, te fur wi bi nga soxla mënoo ñàkk garab gi, mënoo ñàkk fur wi bi, kon faw nga jëmbat garab gi ngir am fur wi bi. Ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko. Mu continuer di ñu gën a ñaax ci xam-xam. Mu ne wa qaala alxasanu albasri, mu kóot boroom xam-xam bu mag di sahaaba ñu koy wax alxasanu albasri rahimahullah, mu wax ne utlubu haasa al ilma talaban laa yadurru bil ibada wa atlubu haasihi al ibadata talaban laa yadurru bil ilmi. Bañ na nit ñi sëgg ci xam-xam bañ a jaamu Yàlla rek, wala ñu sëgg ci jaamu Yàlla rek bàyyi xam-xam. Mu jël waxi Xasan al Basri jooju, wax nañu ne ba Xasan al Basri yu wax na ne sàkku leen xam-xam, sàkku goo xam ne nii du lor jaamu Yàlla gi, waaye teen bu ngeen ko sàkkoo ba noppi na ngeen jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne nii du lor sàkku xam-xam gi. Maanaam booy sàkku xam-xam da nga ko war a di boole ak jaamu Yàlla, waaye du jaamu Yàlla goo xam ne nii day lor, da lay lor ba duutoo mën a sàkku xam-xam, wala nga focus ci xam-xam bi focus boo xam ne nii da lay yàqal jaamu Yàlla gi. Ñoom ñaar da nga ko war a mesurer ba ñu yam, nga jàng jaamu Yàlla. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ngi continuer di ñu dénk, mu wax ne suma i'lamu anna al ilma imaamul amali wal amala taabi'uhu. Nee na xam-xam daal buñ koy misaal dañ naan mooy imaam bi, jëfe gi mooy topp ci gannaawam, mooy maamum bi. Mi ngi wax ne ñaar ñuy julli, imaam bi ak maamum bi. Imaam bi bu sëggee, maamum bi sëgg. Kon ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko, waaye imaam bi moo njëkk. Kon imaam bi la tuddee xam-xam, ndax xam-xam mooy njëkk jëf, ndax jëf dafay war a lalu ci xam-xam njëkk. Bu lalul ci xam-xam la ngay jëf du mën a sotti, waaye ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo mukk. Mu continuer di ñu dénk nag aqaidul iman. Aqaidul iman mooy les principes fondamentaux de la foi. Loolu nag lim ñu ci wax rëy na rëyaay goo xam ne dañ koy beral émission boppam, ndax fokk mu laaj tableau ak bind ngir lam ca wax dafa rëy. Lam ca wax moom lay bëgg a nettali nii. Dafa wax ne fa maarifatuha wa xifsuha wa tamyiizuha wa dabtuha fardun ala kulli mukallafin zakaran kaana aw untha, xurran aw abdan, musliman aw kaafiran, insan aw jinnan, la shakka fi dhalik, la shakka fi dhalik. Mu ne xam ko ak mokkal ko ak ràññale ko ak takk ko farata la ci mukallaf mu nekk, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam gor la, moo xam jaam la, moo xam jullit la, moo xam yéefar la, moo xam nit la, moo xam jinne la, war téef la. Te loolu nee na amul benn sikk. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko wax. Daa di cay teg, noppeeguma, mu ne fa man faala ma awjabahu llahu alayhi muxlisan naja min annaari wa daxala aljanna bi fadlillahi wa rahmatihi wa waadihi. Nee na ku ko def loolu Yàlla waral, ku ko def te sellal ko, da nga mucc ci sawara te da nga dugg àjjana ci ngëneelul Yàlla, ci yërmaande Yàlla, ci digub Yàlla. Ndax àjjana kenn du fa dugg ci jëf, yërmaande rek fay dugg ak la nga jëf nu mu toll. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci yërmaande Yàlla lay dugge àjjana. Moo tax mu ne da nga dugg àjjana ci ngëneelul Yàlla, ci yërmaande Yàlla ak ci digub Yàlla gam dige woon ne hudan lil muttaqina, te nga bokk ca ñooña. Mu ne wa man lam yafalhu aamidan jahdan li wujubihi halaka wa daxala annaara bi adlillahi wa qadabihi wa iaadihi. Mu ne koo xam ne nii defoo ko nag te danga koo tey ngir weddi ko rek moo tax, nee na kooku dana alku te dana dugg sawara. Te nee na bu duggee sawara bu mu balaame sun borom, sun borom dugalu ko sawara lu dul ci ak maandu teem, lu dul ci am meram, lu dul ci ak delloo ko jëf ju bon jum jëfoon. Lii la Seyxul Xadiim radiyallahu anhu wax. Mu ne nag principe yooyu 60 ya fukk la ak juróom benn, 66. Te.
Te wax na ci ne ku nekk da nga ko war a ràññee, mokkal ko, takk ko. Te noonu loolu ñépp a ci yam, ba wax ne góor ak jigéen, gor ak jaam, jullit ak yéefar, nit ak jinne. Kon loola lu am solo la, loo xam ne nii murit bu nekk war na koo xam. Te loola mooy li nga xam ne nii mooy meaningu, mooy sensu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Muy loo xam ne nii boo xamoon xam-xam yi ci àdduna yépp te xamoo loolu, sa xam-xam doyut. Waaye sa xam-xam doy na soo xamoon loolu rekk yam ca. Te ku nekk war na ci moom ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Lii la Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu wax. Kon danañ leen ko defal ci beneen émission spéciale ba mu leer mbokki jullit yi, ndax lii biñ ko gisee nii la alazhartouba.com moom jóg ne fokk mu xamle ko, ndax wax ju rëyee nii buñ ko waxee nii te ay milliers de personnes xamaguñ ko, kon jaadu na ñu jóg ngir xamal ko jullit. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen, waaye bala ñuy yem ak yéen fii, am na ay mbokk yoo xam ne nii woote woon nañ, am ay laaj yu ñu doon laaj. Am na ku ñuy wax Maymuna Sisoko, dëkk Suède. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom it ci ñi nga xam ne ñooy topp alazhartouba.com jamono yu nekk ci la bokk. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lam laajoon nag moo di naka la ñuy liggéeyale Sëriñ Touba, ndax dañuy jàng alquran, man nees naa jàng alquran ay kaamil di ko ko jox addiya, wala def ay salaatu ala nabi di ko ko jox addiya. Ñu di ko tontu laajam boobu ne ko waaw, loolu mën naa nekk, waaye kon ñu dellu ca gannaaw rek ngir gën koo leeral. Dañuy wax ne jébbulu, ndax buñ tuddee addiya fokk nga tudd jaayante. Jaayante mooy jébbulu. Baati wolof yi ñuy wax di ko yàq tekkiwul ne langue moo mel noonu, ndax baat bi ngay wax li ngi ci jublu rek moo ci am solo, ndax jébbulu ak jaayante bokkuñu. Waaye nit ñi jébbulu la ñuy wax, jublu ci jaayante. Ba léegi mën naa nekk jublu gi rek a ci am solo, ndax da ngay dégg ñu ne askanu Sénégal, askanu Sénégal kenn du ko wax, loolu amul ci wolof. Askan ay famille yu booloo la, mooy askan. Waaye léegi dañ koy wax jublu ci peuple bi. Waaye lu ci nekk ala kulli xaal liñ ci jublu rek moo am solo. Murit itam gis nga li ñuy def di tudd sujjóot, tudd sujjóot, foon loxo la tudd, foon loxo la tudd, wala màggal. Ginnaaw nag loolu la tudd, waaye ñoom ñi ngi koy wooyee sujjóot ci ngir bakkan ak gimiñ ak jë ni ñu jegee ba booy dóor sa gimiñ jëbi ñëwaale ci, ñu far tudde ko sujjóot, ñu bàyyi ko ci ne sujjóot. Noonu la mbir yi demee. Waaye jaayante mooy jébbalu. Loolu nag Seexul Xadim radiyallahu taala anhu mi ngi ko royee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sun boroom subhaanahu wa taala wax na ci alquran: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. Foofu fa la jaayante jóge. Jaayante boobu mooy jébbalu bi ñuy wax léegi. Jébbalu boobu nit ki da koy def ci ab sëriñ, waaye na jàpp ne ci Sëriñ Touba la ko def, ndax dafa gisul Sëriñ Touba moo tax mu yeesal ko ci kenn. Waaye kenn kookee mu ko yeesal, na jàpp ne gis ñàkk gee gis Sëriñ Touba moo tax mu yeesal ko ci moom. Waaye kooka na fekk sart yi war a daje ci ab sëriñ daje ci moom, mu jaayante ko ci moom. Bu jaayanteeg moom ba noppi nag, lam koy jox ci àddiya ak lam koy defal ak lam koy liggéeyal, na jàpp ne Sëriñ Touba la ko defal, na jàpp ne Sëriñ Touba la ko defal. Ndax jaayante nekk nga jullit ba noppi doog di jaayante. Ña jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw biñ nekkee ay jullit ba noppi ci lañ jaayante. Kon jaayante ak jébbalu bokkuñu. Jébbalu woon nañ ba dugg ci lislaam, waaye ñu jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko loo nekk ña nga ca, bu jaree dee ñu dee ci, bu jaree ñàkk suñu bakkan noona, bu jaree tàggoog suñuy mbokk noona, ngir yëkkati lislaam. Ki jaayanteeg Serigne Touba itam noona la. Ba muy laata jaayanteeg Serigne Touba jullit la woon.
Waaye dafa jaayanteeg Sëriñ Touba ci yëkkati lislaam, ci ànd ak moom ci tumuranke, ci lépp loo xamante ne nii not bakkan la. Loola moo jaayante. Jaayante bi nga ko jaayante ba noppi nag, kookee nga jaayanteel ku mën a doon rek, su fekkee ne sarti sëriñ daje na ca moom, te mooy tëng la Sëriñ Touba fa Sëriñ Touba tegoon tànkam mu teg fa tànkam, addiya joo ko jox mel na ne Sayxul Xadiim nga ko jox, loo ko defal mel na ne moom nga ko defal, ndax da nga koo jaayante ci moom, waaye Sëriñ Touba tax nga def ko. Kon loolu laa koy tontu ci tontam boobu, di ko wax ne itam li nga xam ne mën naa moom la laaj ne ndax mën naa jàngi kaamil di ko joxe, loolu mën naa nekk. Loolu Sëriñ Saalihu Mbàkke ci ak dundam première safar da daan digle ñetti kaamil. Ñetti kaamil yi da daan wax benn da ngeen ko def addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaareel bi na ngeen ko def addiyee Sëriñ Touba, ñetteel bi na ngeen ma ko sarax. Noonu la ko daan waxee, na ngeen ma ko sarax. Kon loolu ñu mën cee dégg ne ku fi nekkul manees na koo jox addiya ni ki yan Yàlla yonente bi ak Sëriñ Touba, ak ku fi nekk. Waaw, ak ku fi nekk, sa sëriñ bi fi nekk sax mën nga ko, ndax sëriñ Saaliw da ko daan wax benn yonente bi, benn Sëriñ Touba, bi ci des ngeen sarax ma ko. Kon loolu la ñuy amal ci sa tontu boobu, di la ñaax, di la soññi ci topp gi nga xam ne nii yaa ngi koy topp alasartouba.com, rawatina émission bii di Al Academia. Am na ku ñuy wax Matar Ndiaye ku nekk Géejawaay, moom itam jot nañ message am, mi ngi laaj moom itam di wax ne su fekkee ne nit dafa gaañu ci kanam, blessure boo xam ne nii ndox da bëggul ndox, naka la war a def ci diine. Kooku ñu ngi koy gërëm di ko sant moom itam, di ko wax ne ko ñu ngi koy gërëm bu baax ci laajam boobu. Loolu du ko tooyal, du tooyal fi nga xam ne nii bu ko laalee muy lor, da koy masaa, day tooyal loxoom rek masaa ko. Su fekkee tooy gi sax da koy lor, loxoom mën na koo wiccax ba mu wow, mu doon ko ci raay ndànk rek, ndax yéene ji moo ci am solo. Waaye bu boobaa ne yéene ci xolam ne bëggoon na koo def, waaye lor jee tax, bu ko defee incha allahu dana mel ne defoon na ko. Loolu lañ koy tontu ci laajam boobu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dellu di leen ziar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp jéggal. Di leen sant, di leen gërëm. Seen mbokk Mouhamad Lamine Touré moo nekk ci kàddu gi, Serigne Cheikh Sambu ak Serigne Soye bu Maar ñoo nekkoon ci technique bi. Ñu ngi leen di dellu di leen sant, di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.